Xabla sawi takkallum njëkk kenn di wax. Moo njëkk wax balaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga julli ci ngën gi ndaw. Yow mi nga xamante ni lépp lu waay di am ci barkeem rek nga ko may. Ak ñooñam ak saxaabam ñooy woy maando. Da nga nangoo nag kàddu yi may wax di ko jëmale ci moom ak ñoom ak yow. Nanga ma may sama xalima gii di mbégteem ko ñu jiital mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma bind rek na nekk mbégteem. Na nga ci bind it sama jiitu ci gaa yu baax yi. Ci lu benn lor wala metti nag. Na nga julli ci ngën gi kuñ saloo. Te wommat na bindee fi Yàlla yépp ci ay teggin. Xam nga mën nay woote te du ànd ak teggin. Mën na laa bëgg a gindi te du ànd ak teggin. Moo ma fegalit borom ngir ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag na nga dolli mucc ci moom. Ci aljana yëpp foo dem fekk fa turam. Waaw, foo dem ci biir asamaan yëpp ak foo mën a dem rek ci xar kanam yeeg foo dem rek ci yëpp rek tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jaasi yeeg fett yeeg. Guddi na fépp foo xam ne dañ fa doon jaamu lu dul Yàlla rek déqi na loola sànni. Gindi na way jub yëpp jëmale leen ci xéewal gu du deñ mukk. Ci ngën gi téeréem bi tedd bi te aji xekkat muy téere suñu borom. Ci suñu borom subhaanahu wa taala mooy borom jiitu. Maa ngi tudd seetlu ki nga xamante ni gëmmentuwut sax waxuma la ak nelaw. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yi nga xam ne d'accord na ci guddi gi mu ganee àdduna. Képp koo xam ne dafa saxaloon nekk ci jaamu xërëm rek d'accord na ko ci guddi gi mu ganee àdduna rek. Laylatu mawlidi nabi guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeña. Laylatu mahwi bi mooy guddi deñal ay sikk. Waaw, ci xol yi. Waaw. Mooy guddi faruk coono ak setu képp kuy boroomu bàkkaar. Mu ganee àdduna rek la coono yi dañ ci la bàkkaar yi setu. Tey li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waa ji wax ne ko fa wax loxo ba yëgay. Lu ne wax na ko Yàlla, lu ne wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ne jaar na leen fa. Bu dee ñaan fi mu fi jaar Yàlla, guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna mooy guddi mucc, mooy guddi texe, mooy guddi mbégte, mooy guddi faju aajo. Ku tanawu ci nga tanawoo, ku am lu yéwénu mbir àdduna ak alaaxira ci la amee, képp ku mbugal dox ci la doxe suñ digganteeg mbugal yi àdduna ak alaaxira. Làq na ci xar baax yoo xamante ne feeñ na ci gaa yi way nett li te loola du lu sax. Kamis si daaru dufaat mooy sawaraw fursu nga xamante ni ay junni junni attaque na keroog la fay. Ay ni saawata lati xat xasoo wa jannati ay ni saawata it ca la Bassirou Diomaye Faye gane àdduna la song la Macky Sall wàcc. Du caagee ni waxtu woowu gane àdduna ca waxtu woowee kat. Dégg nga ca guddi googee. Mubasharatan fa saasa lalee fay. Déedéet. Dañ laa war ni la rek mbir mu ne la ko fay jële ba mu dikkee la fa loolu jóg. Dégg ngeen fi ma waxee? Waaw. Li may wax nag daa xaw a xóot. Ndax ñu baree bare déggit ba ñuy gën a dégg mooy ca guddi ga la lépp dañ. Déedéet. Waaye soo ko doon misaal mbir mu ne la ko fa jëlee ba loola feeñee la fa jóg. Waaw. Mbir mu ne la ko fa jëlee ba loola feeñee la fa jóg. Waaw. Moo tax nga ne Bassirou Diomaye Faye kat ba mu gënee àdduna la Macky Sall wàcc. Waaw kay. Mboolem lim fiy jële lépp it ba mu gënee àdduna te Yàlla jaarale ci loxoom loola war a fa jóg, kon ba mu gënee àdduna la fi jóg. Waaw. Ndax boo xoolee gane ne àdduna ba tàmbali di woote, te yooyu yëpp ñu ngi fi. Waaye nag woote bi di dem di dem di dem di dem ba yooyu yëpp yañ doon jaamu yëpp ñu xëy bàyyi ko na ci lislaam. Waaw, kon loolu ba mu gënee àdduna rek la lay faroon. Maanaam fii ne loo gis lu ne rek mën naa am ñaari maxnaa yoo xamante ni bu ci ne rek. Mooy tax. Waxda salaatin laa tusal bil Ali wa sahbil hudud. Wa muy jaddidi sabil yoon wa gaa yu baax yi yëpp jaaroon nag, bu yonent yi ba ci gaa yu baax yëpp, na nga ko yeesale ci noonu ci lu dul benn noonu awala mettit. Te xamal ñu julli.
Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Mu nekk foofee nag de làqatu. Boo xoolee misaal fa soo sa turi kat noonu la maal xaqiiqat ak bëri ànd ak Seydina Abubakar xaqiiq mooy ku mu goreel fil xaare mar a nasal te kat bu ñu xooloon ak seen bët dong gis ko, waaye wa maa raaw min arim gisuñu kenn. Nga xam ne ñoom ñu ngi leen di gis ba yaakaar ne sax buñ xooloon rek gis leen. Moo tax mu ne ximal fi silmaani kaaraangeeg wattukat bi tere wala bi dox sa digganteeg bépp noonu yoo ne anil madaafi dana dox nit ki waris ay joñuwaay, man nga ko wax këdu, man nga ko wax fetal, wala nga ko wax lu li kulli xabdin xabdin xaashiin nag bépp jaam bu ragal Yàlla tey sàkku ngeen gi. Noor yaa ngelaw daana ko dimbali ne daana ko dimbali. Boo waxani naan sira bi rabbihi mukarrami taaru soxlaat nga ne sax ngir kaaraangeeg suñu borom. Li mu wax yonent bi de, képp ku bëgg yonent bi gis ci sa bopp, foo mën a doon ak foo mën a ne. Boo gisee Alhaji Abdul Aziz Sy Dabakh mu baax ma day ndeysaan daana wax Abdullahi Ñang jàngkat, mu daan ko jàngal jës bu yonent bi rek la bëgg. Xamoo ku bëgg Yàlla, ko wax ci Yàlla nga bëgg ko. Bu chrétien bi waxoon ci Yàlla sax mu neex la. Nit ki li mu bëgg ku ci wax rek mu neex ko, ku mën a doon. Gisoo murid yi bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa tax na keneen ku wax kuy wax ci Sëñ Tuubaa sax dañ lay bëgg. Bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa ko war duñ la xoolati yow. Keneen noonu mooy tax fi ne ki bëgg Yàlla ku wax ci Yàlla rek mu neex la. Bu doonte du jullit sax nag, ku mën a doon rek nga ne ndax yow Yàlla nga bëgg. Fi ne ki nga bëgg rek ku mën a doon ku ko bëgg rek di ca waxtaane rek dalay neex. Ndax boo toll da ngay bëgg ñu di ko waxtaane. Te ku ca man di waxe ci mbaaxam ma ca la nga ca bëgg rek Dalay kookoy dalay daal di neex ak kooku nu mën a mel dootoo ko xool, waaye ki muy wax di jëm ngay xool. Waxtu yépp dee ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni ko leeroo làmmiñ la te boole ca noppi, ak ki ñooñam ñi nga xam ne borom jaamu Yàlla lañ, ak i saxaabaam, te nga musal leen. Bëccëg yépp ni nga ko doon julleek moom di ko dolli xewal ak mucc ci guddi yépp, na nga koy def ci bëccëg yi. Ki nga xamante ni mooy ndamal nisaar aw xeetam. Ak i ñooñam ñooy boroomi ndam ak i saxaabaam, te nga musal leen. Waaye suba yépp it nag da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne dañuy wax ak salaax moo ko amee ba noppi di ko def ci xeet wépp, ak i ñooñam ak i saxaabaam ñooy boroomu texe, te nga musal. Ngoon yépp nag ak guddi yépp na ngay dolli xéwal ak mucc ci ki nga xamante ni yaa ko sellal ci lépp lu dul noonu. Ki nga xam ne mooy kilifa kilifa yépp nag, mooy ngën gi mbindéef yépp, mooy yoon wi ni jaaree ngir mën a yegg ci Yàlla, mooy aw yoonam. Xéewalal la gu ànd ak mucc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu sax mooy koy salooke ak ñooñam ak saxaabaam ji way tedd, te nga wàññi te nga nangu ci barkeem sama woy wii ma lay woy, ma di ko way boobu. Jullil dollil xéewal ci gar bi mooy gaynde gi nga xamante ni saafara na ci bisu Badar ba mu matalee, ànd ak saxaaba yépp di way nooy seenub dël bu màgg boobee. Waaw, ci gar gi nga xamante ni day lam dële woon muy ñoom ñoo nga xam ñoo joxoon Yàlla seen bopp, yonent bi sax seen alal ak seen jëmm, te loolee jox gañ ko ko jox bi Badar teewee ñu dëggal ko. Xam nga nit dana joxe boppam te dëggalugu ko, ndax lenn lu taxaw fi kanam luy wane ne war naa mën a dëggal gisugu ko. Waaye ñoom bañ ne ko jox nañ la sunu jëmm, jox nañ la sunu alal, xare dikk ñu war a yëkkati baatu bu Yàlla, ñoom ñëpp lañ ko wax dañ koo dëggal. Léeg-léeg nag nit wax loolu te fuñ koy jëmmale teewagut fi kanamam, fa ñuy natte ba xam li mu wax dëgg la ci moom wala di teewagut fi kanam. Waaye nag ñoom day bi Badar taxawee dañoo lañ waxoon lépp dañ ko def. Te Badar ka metti bisu koor ak foofa ku fa dem ci jamono yi rek ni mu tànge ca jamono booba nga xam ne waxoo wantilu, waxoo kilo, waxoo dara, bala ngaa xam loolu rek dangaa dem Màkka. Noñ nees lañu war a mën a boolee koor képp ci tàngoor woowu dalay jaaxal, waxuma la xare. Bis boobee day mooy yooma taxaaroo fi rijaal yooma ridaa wala wa jami. Booba lañ xam góor góor ji, keroog lañ xam ku ne sa njàmbaar ak sa yitte ak sa pas-pas. Ba nattu amee jaayante am, ku ne danañ xam sa yitte ak sa pas-pas ak yow yaay kan. Yooma taxaaroo fi rijaal, waaye yooma ridaa wala wa jami. Ku sax si misli diggante bi ngay wax fa leekat dana am lu la romb fii nii la wax. Waaye bis boobee ci la suñ boroom jéggale bàkkaaru képp ku teew foofa, mu yow ma bisu Badar ba. Kitaalahu Rabbul wara kabiratan kalaw mi bis ku fa teewoon joxe sa bakkan ak sa alal, keroog la la Yàlla jéggal sa bàkkaar bu njëkk ak sa bàkkaar bu mujj. Keroog lañu dajeek ñoom saxaaba yi borom bu yiw, ci lañ dajeek ñay doonoon borom jafe-jafe ak i mettit. Te ñoom ñépp nag ay gar yu mer lañu te yëkkati kawe yitte lool nag ci Yàlla. Te naa soxla mawta maxaa nag moo ci gën a yéeme, ñoom ñépp ku ci ne da ngay xëccoo dee. Fu fett tiir tiiroon fett mbaabal mu jëm si ci mbooloom saxaaba, yow yaay taxaw ca kanamu loola, nañ ma rey mbaa ma reyee rek. Yabxi liqaa aw yusraha li hubbi ma ngir lan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Waaw, foofu day ab jàngukaay la. Ndeysaan. Tax Xubaarun sataha bayna jabaani wa kama booba ne la pëdd ba tasaaroo ci diggante gaa yi ragal yi mel ni ngóor mi ak jàmbaar yi fàkk tëdd yi. Waaye nag wàllug sun borom dikk na sumanaha minas sama xaylun wa jundun xazama, mu jóge fa asamaan ay gawar ak i fas ak yëpp ak i kuréel yi ak i soldaar jëm si ci kuréel ci njiital gaa yi way tëdd yëpp bis ren ba xëy wa kame. Amadu Rabbul anam, suñ borom moo ko tëbb bi juddi am lakin xisaam ci malaayika yu mag yu kawe, mooy moo ko renforcé. Xam nga ay nit a doon xeex fii nag daf ko renforcé li xadadim laali liham ardaw sawi taxatumi. Wa fiihimu iswara doo xaliluhu mumajjadu, bokk na ca ñoom day xalil xaritam ba, xaritam buñ teddal ba, Jibrilu nihma sadadu fawqa jawaadin shaytani. Ndeysaan ilal kifaax maa suyuufi wa rimaax, ñoom ñëpp day gaaw nañu ànd ak seeni jaasi, ànd ak seeni fett, ànd ak seen lépp, ñëpp bëgg yéwénu mbir rek ak texe rek. Xalfa imaamil ahsabi, ci gannaaw imaam bi gën a kawe di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna al muwaffaqu Abu Bakrin Siddiq asdaqu man qad sadaqo bila xaasimil alami. Kuy dëggu rek moo la gën a dëggal banu xaasim bépp ña nga xamante ni màndargam arab yëpp lañ ci xeet. Siddiquhul mukabbaru su haybatin muwaqqar, moo dem xaritam bu mag ba, boroom xëyba di ko ñu wekk, moo di wettalam bu muñ ba fil xaari ba dal ahlami, ca xaaru xunt ma moo doon wettalam gannaaw Yàlla mi gën a màgg te gën a xam. Boo fii moom mu bassaru fekke na ko de, ka nga xam ne bégal nañ ko bi kulli xayrin xomaru, bégal nañ ko ci bépp yiw, muy Seydina Omar ma nga woon ca xare ba. Seydina Muhtamiru xissatu kulli muslimin, waaw, di sunu sang di aji topp digal, mooy tedda ngay bépp jullit keroog moom tàbbee ci lislaam di ko dund. Bokk na ci ñoom ka denc ñaari doomi kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa gaa yu baax yépp, ki denc ñaari doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Usmaan nooreyni hiina aflaha bi xatti kulli mahsani, moo taxe de ci dindi lépp luy jaamu xiram. Seydina Mujammalu mooy kon rafetal ka de xusmaana man xat-xatalu raayaf na ko, wa huwa isan yurattilu, boobu mi ngi jàng Alxuraan kitaaba muhdil azami. Waaw, voilà, Seydina Ali dooga dikk, ñoom lañuy lime kenn par kenn rek, mooy ki bijji ki dàq. Mooy buntub xam-xam tarib gorob Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy way jur Abu Hasan, mooy bàyyi sërif yëpp ñi nga xam ne ay biddiw lañ, biddiw yu njub lañ. Sayyiduna al-mukarramu aliyul mu'azzamu. Ca bis boobee ci lañ amee sécurité ci njàqare ba faaw, ci lañ mucc ci njàqare ba faaw ak ci coono ak gàcca ak tiitaange ak réccu. Ci lañ doyloo ba aljana waa des xaare ak gépp luy doy nit. Ci la jamono teeyee ci nun, ci lañ Yàlla nangule sunu liggéey. Ah, moom loolu rek a ca toftal sant Yàlla rek bi mu ñu musalee ci képp ku nu bañ nag, waaw, ak ay wu mën a doon ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ñu jiital. Moo tax it dana waxanteeg sunu borom de ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i ñoom ak saxaabaam.
Macha Allah, tabaarakallah.